Dafa am lenteur, Sénégalais dañoo yàkkamte ba Bassirou Diomaye Faye sax wax na ni que les Sénégalais fassent pression à la justice. Kàddu googu nag, ñu bëri jàpp nañu kàddu googu waru ko woon wax, warul wax Sénégalais yi nañu def pression ci justice bi. Est-ce que jàpp nga ni lu nekkul dafay tuutil garde des Sceaux?
Parce que toujours dama ne nit ki buy wax, bu ñu daggee ci waxam, da nga koy àtte. Te dañ naan la ci justice su l'islam même, àtte dara da nga ci am notion. Maanaam ndar keppel majeure partie cas bi ñu lay jox, nga doog a door àtte. Diomaye waxu loolu kese. Dañ ko poser question. Mu ne leen du man maay jox ndigal justice. Nañ ko noté. Kon ñi doon wax ne mooy jox ndigal justice, mais loolu nañ ko réglé ba pare. Tuumal nañ ko ci mook Sonko. Nee na sax lee ma toog ak saa waay fa la ñuy régler dossier yi. Ma ne ko benn jour dafa am ku ñu jàpp quoi, il paraît xam nga dafa laa saaga xam mu ne ko lu ma ci yëg.
Yëguma ko.
Mais pourquoi mënuñu jël leçon ñu tëb ko? Ok. Comme du ñu dégg, baax na. Ñaare ba mu ne, il faut tamit ngeen may leen temps. Wax na ko, ngeen may leen temps, wax na ko ba pare mu ne yéen a exiger parce que ci seen tur la ñuy àttee. Lan la yàgg wax? Justice dañ koy rendre au nom Du peuple, non lañ ko waxee.
Du peuple.
Voilà, kon dañ koy rendre ci turu peuple bi. Mais pourquoi nga bàyyi peuple bi du ci wax? Peuple mu naan lii la ñu bëgg. Du dañoo wate ñu ne peuple bi lii la ñu bëgg, ñu fal leen. Kon peuple bi wax ban justice la ñu bëgg, parce que bu ñu falee président, ci ndigalu fal ga lay falee lépp nag. Est-ce que peuple du suivre? Peuple day suivre. Peuple day jubanti président. Peuple day jubanti justice am. Loolu mooy démocratie. Pourquoi ñu yebal ndaw réew mi fële, pencu ndaw réew mi? Parce que ñun mënuñu fa dem, ñu ñuy waxal. Ñaata nit ngay dajal ci réew mi, nga tegalal micro, même waxu Diomaye lay wax. Mais non, da leen wax dëgg, du man ngeen di jaar pour ma dal ci kaw justice. Yéen a ma fi teg, ma teg fi justice, ñun ñëpp ngeen di saytu. Ni may juumee nii ngeen dal sama kaw. Mais lu tax waxuñu bu Diomaye juumee bu kenn dal ci kawam? Xanaa booba gën a garaaw en tant que président. Te saa wu juumee fii, ñun ñii ñoo koy corriger. Wala lu ñu jàpp ne juum na bokk. Man na am ci ñun. Juum la. Mais duñ ko may fu mu yekkee nàkkam. Diomaye def na fi sortie yoo xam ne ñu bëri dañoo tab dal fële.
Ak ay nomination.
Voilà, bu ñu osé dal ci kaw président di ko jubanti, ah kon justice ñoo ñan? Xanaa kañ ñu wax leen ni ñuy dalee ci justice. Pas dalu attaqué.
Façon.
Dalu soññ. Taxawal leen ñu ci nangam, taxawal leen ci ñàngam. Da jaree sax ñu may ñu manifester. Métti lu ko ngeen may ñu def ko. Mais pas saaga, pas yaakamte, parce que effectivement bu ñu daan jàpp Sonko, ñu wax ne temps justice su seen temps duñu ko nangoo dégg. Pourquoi ñu bëgg ko bañ léegi? Ñun bu njëkk ba bu justice waxee seen temps suñu temps bokkul, ñu bëgg a rey suñu bopp. Pourquoi ñu bëgg a Diomaye temps justice nañ ko nangu? Ñoo ko doon bañ kay, nañ ko accepté léegi. Pourquoi ñu bëgg a renverser tendance bi? Non, Diomaye daa wax lu leer. Du ci man ngeen di jaar ma dal ci ministre de la justice ni procureur. Non, yéen a moom seen justice, seen tur la ñuy àttee mbir yi, exiger leen juge ñu àttee. Te maa leen waxoon ne du ma dicter justice. Kon maa ngi ci sama wax. Diomaye dafa wax la mu waxoon tegaat ci, mais gars yi du ñu xool lu positif. Tuuti lu justice, au contraire dafa yenn responsabilité justice.
Ah oui, ko responsabilité.
Oui, dala ne nit ñi nga jiit.
Maître Khoureychi Ba.
Maître Khoureychi.
Dem si yàlla.
Nañu moytu nguur yi ñuy dugal ay avocat ki ay magistrat ki ay nangam. Nguur bu fi jaar daanaka ñi la yàqal ci lañ bokk. Seetal nag, justice moo yàqal fii Diouf, moo yàqal Wade, moo yàqal Macky Sall. Lenn li bokk ci lañ ko ginnaaw yàqu politiciens yi bokk. Maa mu tax parce que politiciens ñooy yàq justice di leen défendre. Politiciens ñooy joxe ndigal yu baaxul, justice di ko appliquer. Kon ku yàqule justice li la yàqal fa la jóge. Kon Diomaye ak Sonko, maa leen di dénk wax Khoureychi Ba boobu. Moytu, waxuma nag du ngeen nommé kenn, mais xool leen juge yi ngeen di nommé, xool leen procureur yi ngeen di nommé. Ñoo leen di defaral, ñoo leen di yàqal. Parce que heure bu ngeen leen nommé, population bi soxla taxawuñ ci, te population bi nekk ci dëgg rek, population bi ci kaw Diomaye ak Sonko la ñuy ñëw. Kon éviter leen loolu. D'accord, du ngeen wax ak ñoom, du ngeen teg pression. Waaye may ngeen ñu wax ak ñoom. Ñoom tamit nañ jël seen responsabilité. Kenn du ne nag diw du falu. Mais fi mu nekk léegi réew mi bokk ci liñ jàmbat problème justice te demaguñu. Xëy na am fu mu yéexee.
Ay lenteur bi.
Mais damay comprendre, man bokk ma ci ñuy dal ci kaw nit ñi di xas di saaga. Man am naa benn patience bi. Parce que dama naan li ñu leen yéen xaw ma ko. Dossier yi bëri na. Te effectivement man def naa kaso. Ousseynou, am na ñu def ay 10 ans kaso, seen dossier daa réer. Réer, su ma la ko waxee doo ko gëm. Toog naa ñu ne ma ñu de man non dem am na ko xam ne 5 ans mu ngi kaso, xamul lu tax ñu jàpp ko.
Xamu ko.
Xamu ko, da ngay ñëw mu la Oustaz, xamul lu tax ñu jàpp ma, kenn àtteegu ma.
Amul avocat, famille xëy na seen loxo jotu ginnaaw. Moo tax Karim Wade, lu ñu ko mën a tëjee, li ko waa ji tooñ, liggéey na kaso de. Karim bu mu demee kaso, libéré na boo yu bëri. Khalifa Sall mii sax libéré na boo yu bëri, parce que avec connaissance. Karim day toog ak yow wax, nga ne ko man awma avocat, mu lijjanti avocat ci biti, mu plaidé la nga génn. Khalifa Sall am na xaritam boo xam ne maak moom bokkoon chambre, dañ ko tëjoon. Voilà, ci waa Wallu la bokk. Moom même chose, avocat la. Khalifa Sall day régler benn cas ci biir tribunal bi, kaso bi, waa ji plaider booy bu mu génn.
Mu génn.
Ñaata kon justice boobu, lenteur bi, da nga koy comprendre ci côté yu bëri. Lenteur u maa tey la woon, mën na nekk. Parce que nguuru Macky Sall la.
Lu ñu fi bàyyi la.
Oui, am na lenteur u dossier yu bëri ci loxo justice. Benn avocat wala juge boo xam ne centaine kii la yor. Te la plupart lañ koy jox xëy na, buñ ko gerul du joxe. Mais kooku lan lay def? Day topp dossier am xaalis. Yi amul xaalis mu taxaw. Mais loolu moo war a dañ. Kon nañu fal ñu maandu, ñu ragal Yàlla, taxaw justice, ñu déglu peuple bi. Parce que ñoom buñ la tegalee dossier, dañu leen xool ko. Sa ultime conviction nga wax nga àttee. Peuple bi moo la teg, xoolal li muy wax. Peuple mënuñoo fenandoo. Benn peuple lim mënuñoo fenandoo. Ñeneen ñooy fen kay. Yàlla xëy naxasal leen. Mais peuple mu lëmm du fen. Kon surtout dossier yi ne fang ne dàng nii. Là buñ ci waxee ministre de la justice, kenn waru ko ci xaar ba ñu ko naan soñña la nangam. Moom xam na li koy xaar. Mais de toute façon li koy téye ak càmbar bi ak bañ a juum bi, wax na ko keroog Assemblée nationale, dañuy bañ a juum. May leen ñu, mais am na temps boo xam ne muñ am na limite quoi, à la fin. Muñ am na limite. Mais nañ leen may, gunge leen. Jomaay war nañ yoon wi. Il faut pas nag ñu wiire mel ni Jomaay day tuuti justice, non. Day protéger justice. Parce que du ngeen toog fii ne maa leen di jox ndigal, parce que loolu leen doon bañ. Setal na boppam nag. Ku bëggul mu set nag, yow yaa tilima sa bopp.
Te bon, malheureusement ci guute yi ñu fi fekk yëpp, li fi am yëpp, exécutif bi mooy dugal loxoom.
Mais c'est ça moo daaneel nguur yëpp. Ñoom ñaar, entre exécutif, Législatif, ñooy yàq réew, ñooy daaneel nguur.
commande politique.
Ñooy xeex ba yàqal sa Macky Sall moo rendi boppam ak paakamu boppam. Macky Sall dafa suicidé wu volontairement. Xaw ma ndax sentir na ko wala déet. Volontairement la suicidé wu. Yor paaka di ko fooyee beneen di sa bopp. Xoolal nga falu génn réew, mënatoo fa toog. Ci président yi fi mos toog yëpp dañu daan yaakaar ne ñu ñëw. Xoolal waa de retour am. Waa de retour am. Xoolal Diouf mu nga fële. Ku ko gis sax bëgg ko te xam ay Malgré toj-toju Diouf yëpp nga xam ne leen nii génnaa la gis sax dama naan xamu ko.
jaar na seeti ko benn jour sax.
Diouf moom mën nga ko sax pardonner yenn yi. Mais Wade ak Macky Sall ñoo gënoon xam li xew. Mais Wade sax tane na. Ñëwaat na fi, ñëw fi bekku ne góor gi dañ ko namm. Ñi naan dañoo juum. Mais xoolal kii waroon tirer leçon ci Trois régimes yëpp ñëw def pire.
loolu. Kon donc mën nañu am confiance ci garde des Sceaux Ousmane Diagne. Pourquoi? Parce que ci ay bañ daanaka la ñu ko raje woon, parce que nekkoon na fi ancien procureur ci nguuru Macky Sall, ba Bassirou Gueye bi fi nekk nii dafa am lu ñu ko santoon ci wàllu dossier Karim Wade ak yeneen, ba mu bañee, loolu moo taxoon ñu déplacé ko, indi ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Gueye. En tout cas bëri na, même am na ay antécédents ak Ablaye Wade ci ay mbir yoo xam ne dañu ko doon sant mu doon bañ en tant que procureur, en tant que magistrat. Yooyu moo indi woon, moo tax sénégalais en tout cas am benn xëy na patience ci moom, mais wóolu bi ñu ko wóolu, bu ñu xoolee parcours am, mën nañu am yaakaar ni yoon dina def liggéeyam.
Mais loolu dama koy dénk même patriotes yi ak yenn sénégalais yi, parce que tamit sénégalais dafa gaaw a critiquer nit quoi. Seet ko ci lépp. Dañuy jëlee benn joueur ne na ko Cissé classé, booy bi dafa aay. Na ko classé, na bokk ci 11 yi. Ñëpp di coow. Ñu classé booy mu def erreur bu ndaw ci terrain bi, kaay daggal ko saaga. Sénégal noonu lay fonctionner. C'est pas comme ça. Non, erreur benn joueur ci terrain bokkul ak ay mën a football wala mën a football. Joueur da nga ñëw doo gis. Sadio léeg-léeg du gis dara. Messi léeg du gis tos. N'est-ce pas? Mais da ngay xëy nga ne daa bon, nañ ko génnee terrain bi. C'est pas comme ça. Démb ñoo doon kañ su kii Diagne la. Comment il s'appelle encore?
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Ñu kañ ko ci justement ak bañ a def liñ koy sant te baaxul. Ba ci Macky Sall la. Ci nguuram la bàyyee fi. Mais ñu xëy nommé ko, mu toog di càmbar ay dossier, nga bëgg a taxaw ci xeefam quoi. Non, kañ la changé wala yaa changé? Kañ la changé? Parce que waxu la du àtte. Dafa la ñu ngi seet. Yow nga bëgg nag ci sa temps mu déroulé ci. Te erreur am c'est catastrophique, du sa bos. Attention, erreur Ousmane Diagne du sama erreur. Sama bos mën na moins grave. Erreur Diomaye du erreur Sonko. Erreur justice du erreur exécutif. Misaal. Kon ku ñu dénk lu ne, da ngay xam noo koy téye. Gis nga ku ñu jox tabletu neen yu bari muy dem, bokkul ak kuy dox loxo neen.
Ku ñu jox tabletu nen yu bëri muy dox, bokk la koy dox la ko nen. Boo ne borom table bi da ngay waaxu te da nga def yox nen, yow da nga bëgg mu daane tablette yi rek ñu fayee ko nen yi quoi. Yàlla na am lu mu koy remboursé. Noonu la justice mel. Parce que dafa am fu ñu jëm. Bu ñu fa àggee sax doog a mën a kaas voilà, parce que tamit kañ la ñu falu? Réew mi mu ngi am problème yu gën a garaaw pour justice fi mu ne. Effectivement, parce que xam nga lan yaa xam te téye benn nit ak xëy di lijjanti dundu Sénégalais yi, ban moo gën a jàmp fi mu ne? Xëy wàññi suñu courant nii, wàññi suñu dund, lijjanti njàng mi, lijjanti santé bii, lijjanti géej gi gaa yi nekk, lijjanti pétrole bii ak gaz bii, taal dëkk yi mu tàkk ci courant bi nii, mook téye Farba, ban moo gën a jàmp? Mais il faut ñu comparer les choses quand même. Ñu nekk ñu cohérent, ñu logique ci affaire.
Mais est-ce que responsabilité député yi du ci? Parce que Cheikh Thioro Mbacké, gis nañ ñu mu waxee dañu bëgg nga jàppal ñu ñii ñii dañu leen war a tëj. Est-ce que du kàddu yooyu itam moom la population bi di recevoir di ko?
Mais effectivement, parce que loolu ci population bi lañ ko jëlee. Ku la wax Assemblée nationale rek, parce que ñoom comme ndaw réew mi lañu, li ñuy dégg ci biti la ñuy toxal Assemblée nationale. Mais tamit kooku dañ la yóbbante wax nga. Bàyyi boo soññee sa pap, sa kilifa, misaal rek quoi. Du suñu pap quand même, mais daal ki nga jiital kilifa. Boo ko soññee neel teg nga xool.
Ak façon bi nga koy soññee.
Ah oui, parce que Cheikh Thioro tamit dafa wax waxu mag. C'est pas parce que suba suba nga téye leen. Lan mooy suba pour yow? Deme. Deme ci tubaab. Xëy na nga ne suba la.
Waay, mooy suba la.
Mais ëllëg. Ëllëg ëllëg ci wolof. Ëllëg mën naa doon feeg 6 mois ci kanam. Daa dégg ëllëg kenn xamul li xew.
Kenn xamul xew.
Ban ëllëg ngay wax? Mën a doon suba suba, mën a doon ginnaaw suba, mën a doon dans 2 ans. Kon dañoo bëgg suba suba nga tey ci mooy ñu taxaw taxawuñu ci. Boo jógee ci lii taxaw ci. Mais pas suba suba nga jàppi gars yi. Parce que kan ngay jàpp? Da ngay jàpp ko war a jàpp. Du fii lañu doon tere neloo Farba ñuy coow. Gi gars yi ne ci coow li jeexul. Bi àppam jotee dañ ko téye.
Dañ ko téye.
Kenn waxatul. Tahirou Sarr coow la, dañ ko war a téye, téye nañ ko. Mais noonu ngeen di continuer. Heure bu nekk ñu war a téye dañ lay téye. Bu jotul nag bu leen teg pression. Xam nga lan moo bon? Ñu waroon ko téye te téyewuñu ko, nar kaa bàyyi. Boobu laan faaw ñu jóg nag. Parce que Farba ngi nii. Tere na fii bi gars yi naan dafa am mystique ak dañ ko ragal. Farba xam ndax ragal nañ ko la ragal ñu ko du mu ngi nii teg na 44 nangam milliards xam nga. Kooku ku jàpp mu génnee leneen. Ku ko fa téyewaat mu génnee leneen. Kon lii mooy justice. Mu ngi dem, mais ñi ñu bëgg mu doxee ak suñu yaakamti. Kut kaa kut naa feyu dina tax équipe encaissé. Soo xamee football, dañ lay dugal benn bii, nga riposté. Gars yi def remonté.
Remonté daal.
Parce que ni ngay songee pour égaliser. Mais dañoo bëgg égaliser li ñu Macky def. Il faut ñu patient, Dérouler bal bi normal.
Patient, ouais.
Ba àgg ci camp yi mën ko dugal sans ñu encaissé waat. Mooy justice bi bu juumaatee, c'est catastrophique.
Te warul.
Da ngay may opposition bi li ñu wax. Ñu ngi nii jàppale ci yoon, ñu ngi wër sëriñ si di tàppale. Masama boo juumee buñ dem ci sëriñ si, yëf yi dafa tegu ci yoon. Ba bu ñu demee, lu ñu fa wax lu dul li ñu gis, waxuñu dëgg. Mais may leen li ñuy wax rek, nga gën leen may tourner ci sëriñ si. Ñu ngi nii di tàppale ne dañu leen jàpp te teguñu ko fenn. Te leer nañu ne mu leer leen ne ñoom, seen diggante ak seen borom, seen bàmmeel, ñii dañoo tooñ ñu téye leen. Teewul ñu ngi dem di ruube. Masama boo juumee. Kon ñun ñooy dimbali justice, dimbali premier ministre rek, président Diomaye, ñu gunge leen ak dal. Réew kenn du ko tabax ci 5 at sax laa la wax. Pour nga comprendre histoire. Prophète def na 10 ans Médine doog a pare pour bàyyi fa lu mu fay bàyyi dem wuy ji boromam. Moïse dafa absenté 10 ans ñëw doog a affronter pharaon bi. Kon ay signe développement. 10 ans ngay gis ne réew mi tegu na ci raay. Mu ngi dox. Kon fi mu nekk, gars yi waxoon ne ñu ngi sous-sol di tabax. Léegi nag nga nekk sous-sol di tabax, ku ne ci biti di wax nga bëgg a gestu doo tabax sous-sol bi. Kon nañu aar gars yi nekk ci sous-sol bi, ñu défendre leen ci yenn song yi, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Boo ci bëggee boole yuuxu ñi ne ci biti ak ngay yuuxuwaat ñi nekk sous-sol, moo ñu dal ak suñu nguur. Nguur gi mu ngi ci sous-sol bi di defar. Am ñu nekk ci pindu sous-sol bi di yuuxu. Nañu yuuxu ñooñu rek, nañu xeex ak ñooñu rek. Ñu garder ñu ci sous-sol bi. Mais buñ la nappee ba ngay wàcc leen di yuuxu ñi ci sous-sol bi, naa leen di may doole.
Da nga leen di may doole.
Ñii dañoo yaakamte ñu attaqué suñu justice. Opposition bi dañoo yaakamte ñu jubóo di ko suñu justice. Bu ñu leen ko may. Nit day yeewu. Ousseynou. Opposition dañoo yaakamte ñu dal ci kaw justice pour jaxasoo. Bu ñu leen ko may.
Parce que xam nañ ñoom branche boobu rek la ñu
Ci lañ mën a jaar pour ñu téye leen. Boo jaxasoo sa justice, après nooy defee sa liggéey? Ousmane Diagne de, gis nga koo gis da nga koy xam. Tamit Ousmane Diagne dafa mérité ñu teg ko foofu.
Wax na leen ne kenn du ma teg pression, te wax na la boppam. Diomaye nee du ma ko teg pression. Yéen a exiger ñu àtte. Mais ku nekk jox nañ la sa rôle. Ku nekk delloo nañ sa rôle ci politique bu wér ba. Président day jiite réew. Du dicter kenn. Justice day doxal. Peuple bi la fa toogal. Peuple bay wax ak moom. Loolu mooy démocratie.
Ouais, vraiment.
C'est très simple quand même.
Voilà, ñu ngi fàttali ñu ngi si émission càmbar. Temps baa ngi dem, waaye émission bi nag moo ak jàngat yi moom moo am solo ak pertinence bi si am, moo tax ñu koy bàyyi de temps en temps muy développé. Xam ma bàyyi la nga.